Góor gi dafa yor ab restaurant di jaay reer ci ñenn ña nga xam ni seenub liggéey day dem ba guddi. Benn bés mu defar reer bu bari, toog di xaar ay client. Yàlla dogal asamaan sa xiin ba ñuul kukk, tàmbali di melax ak a dënnu. Taw bu bari tàmbali. Ca biir taw ba, Yàlla dogal courant bi coupé na. Góor ga jël làmpi pétrole taal, daa di wax ay liggéeykatam ne leen: "Tëj leen place bi te ñu xam ni bés ni ki tey moom perte nañ ba noppi." Nees tuut mu seen benn takkandeer ci lëndëm gi ca bitti place ba, takkandeer ba di dox. Góor gi defe ni kii de ab sàcc la bu ñëw ngir sàcc si. Góor ga génne ab làmp di niit, yoraale aw yet wu mag lool, ni su dee ab sàcc la danaa ko dóor. Ba mu yeggee, fekk na soxna su toog ak ay doomam di jooy ci suufu taw bi ak ngelaw lu bari lool. Góor ga laaj ko lu xew. Soxna sa ni ko: "Man de dama xiif lool, jaaxle lool, looloo ma tax a génn." Góor ga dem indil ko benn palaat ci lekk ga, boole ca ay firwi, joxaale ko tuut ci xaalis, ni ko: "Fexeel nga dem ñibbi, ndax fii wóorul, kenn nekkatu fi te mu ngi taw." Soxna sa ni ko: "Góor gi, jërëjëf, yal na la Yàlla fay. Man de sama boroom kër daa génn àdduna, bàyyi ma ak ay tut tànk te bàyyi lu ma fi xaalis, ma jaaxle lool. 2 fan a ngi ni lekkuma. Guddik tey nag, ni nga faje sama xiif, balaa asamaana set, mboolem aajo joo am yal na ko Yàlla faj." Góor ga ni ko: "Amiin." Góor ga toog ca buntu palaas ba, ànd ak jaaxle lool ak njàqare, di xalaat naan: "Naka lay def ak sama perte gu metti gi ak jamono ju metti jii nu tollo, te ma yor ay bor yu bari, am loo xam ne war naa ko ca fay suba?" Ca noona Yàlla dogal am na bis bu ñëw taxaw ci wetam. Chauffeur ba wàcc ni ko: "Góor gi, ndax reer am na?" Góor ga ni ko: "Waawaw, reer am na." Chauffeur bi wàccee ci bis bi lu mat 40 waxambaane, dugal leen ci biir place bi ci restaurant ba. Góor ga jaay leen mboolem la fa nekkoon ci reer, même mburu ya fa desoon sax génnewaale na ko ba jaay leen. Kenn ci liggéeykatam ni ko: "Njaatige, fan yi nu tollu, lan nga def ci jëf ju baax ba sunu Borom faye la lii?" Kooka ni ko: "Maa ngi doog a fàttaliku la ma soxna sa ñaanal, teyit maa ngi fàttaliku waxi Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, nee na sarax du wàññi alal, waaye daf ko yokkute di ko barkeel." Kon yéen samay bokki jullit, histoire yi ñu leen di nettalil lu mat a bàyyi xel la lool, ndax bala ñu leen ko digtal daañ gëstu ndax wér naam wérut. Te buñ ci bàyyee xel danañu jariñ lool ci sunu dund fii ci àdduna ak àllaaxira. Yonent bi alayhi salaatu wassalaam nee na: képp ku faj aajoy sa mbokkum jullit, Yàlla faj say aajo. Mbokkum jullit, kenn ku ci nekk ci ñun fa nga nekk, du ñàkk am koo fa mën a faj aajoom, même bu dul loo koy jox, waaye muy conseil booy jox sa mbokkum jullit, wala mag mu néew kàttan nga dimbale ko, loolu sax faj aajo la. Te saa boo xettale sa mbokkum jullit, bés boo demee ba jaaxle lool, ba yaakaar ni pexe amatul, sun Borom dana la indil pexe, fajal la sa aajo ba lépp won la ginnaaw. Ndax lii ma wax mooy waxi Yonent bi alayhi salaatu wassalaam. Yonent bi alayhi salaatu wassalaam nee na: képp ku dindil sa mbokkum jullit njàqare fii ci àdduna, Yàlla dindil la njàqare àdduna ak alaaxira. Nee na ku yombal lu jafe, Yàlla yombal say mbir àdduna ak alaaxira. Kon nañu ko bàyyi xel.